Mbokk yi, jàngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gërëm nañu leen, sant leen bu baax ci ànd gi ak bàyyi xel gi ak GCB. Ñoo ngi ñëwati ak waxtu wu nekk ak ni ñuy ànd ak yéen ci ay thèmes d'actualité, ci ay lu soxal diine l'islam. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, suñu présence wala saa yuñ présenté woo, ñaar rek moo tax ñu présenté wu, muy diine l'islam ji ak réew mi ñu bokk. Lu jëm ci wàllu actualité, ñi ñëw waxtaan ci ak yéen kem suñu xam-xam, waaye lu jëm ci li nga xam ne moom mooy réew mi, ñu waxtaan ci kem lañu ci xam. Tey nag waxtaan wi ñaara ko sabab. Bu ngeen seetloo démb, suñu baay Ahmed Khalifa Niass, man sax ci sama ay vidéo, bu ngeen ko dee topp, dama demoon ba wax ni dootuma ko tontu ci yu mel nii. Waaye nag kenn ku ne xam na ni diine amul complexe, amul complexe. Te dafa am lu réew mi di faral di wax te muy dëgg. Léeg-léeg nga gis sax ko commentaire ni Ahmed Khalifa Niass réew mi moo fi ëpp xam-xam, wala nga commentaire ni Ahmed Khalifa Niass réew mi amul kum fi kuñ ko fi tëkkaleel ci wàllu xam-xam, wala ñun ñu bu ngeen ko bëggee tontu da ngeen di dem ngeen jàngi, d'accord. Waaye faaw ñu bàyyi xel ni réew mi dafa bari ay nit yoo xam ne kenn ku ci nekk ak ca ngir ma nga tënku. Léegi nag problème bi am lu ci baree bari, Ahmed Khalifa Niass li muy yëkkati nekkul lu muy yëkkati lu jëm ci ngirum Imam Malik. Daanaka du ci am ak problème ak sénégalais yi wala borom xam-xam yi. Lu cëpp Ahmed day dem référé wu wala mu dem indi loo xam ni ci meneen ngir lañ koy attee, mu bëgg koo attee ci ngirum Imam Malik. Bu ko defee nag loolu day bouleverser xelu nit ñi, indi ay problème, indi ay jafe-jafe. Léegi nag démb ñu seetaan ko ci digganteem ak plateau bi ñu doon amal foofu la ca Sen TV. Ma seetaan fa ñu jaahil, ay jaahil ñu réer ñoo xam ni sedduñu seen borom ci li ñuy wax. Bu passé Ahmed Khalifa Niass xam-xam la doon wax, waaye ñu bàyyi ay journalistes yoo xam ne xamuñu leen woon lu dul ay chronique ci wàllu politique, xamuñu leen woon ci lu dul nekk ci ay débat sosalaate, ci ay débat yu ñeme Yàlla. Xam nga nit bu demee ba tudd Leeral Askan Wi, buñ tuddee turam tudd ci Leeral Askan Wi, ngay wax ci diine di jël ay position te xamuloo faratay njàpp ñaata la. Nga dem ba gis keneen koo xam ni moom xamuñu ko woon lu dul ci ay analyste politique, muy wàññi boroom xam-xam boo xam ni muy Mouhamed Mbaye. Xaw ma ko, mosuma koo dégg ba di ko défendre, waaye nag dafa am lu muy représenté ci diine l'islam. Ginnaaw bi mu nekkee di seq ak Ahmed Khalifa Niass ci ay laaj ak tontu, li gënoon a rafet mooy ñu bàyyi leen ñu waxtaan. Ah, te Ahmed Khalifa Niass moom it am oyofu xam ni Mouhamed Mbaye doomam la, mu bàyyi ko mu laaj ko. Waaye mooy li ñu doon wax tey, Macky, président Macky Sall, su demee ba yow nga jël avance te nangoo bëree, loolu jaratu ko. Yow yaa ngi ànd ak sa nekk ak sa ay opposition ci réew mi ni ay élection du fi am, fan la tege? Tegewul fenn. Jël nga avance ni da ngay bëre ji, Gaston la tëgg wala Aziz Ndiaye wala keneen ku mu doon, nga lànk jël avance ni doo bëree, fan la am? Suñu bàyyi Ahmed Khalifa Niass bu demee ba tollu ci at yi waroon a ubbi daara jàngale, léegi mu nangoo dem ci télévision yi. Télévision nag débat la, faaw nga nangoo di débat, waaye mënoo ñëw ci télévision boo ñëw bu ñu la laajee nga ni duñ ma laaj, buñ la laajee nga ni boo ma laajee ma jóg dem ñibbi. Mouhamed Mbaye lu mu gàtt gàtt aliwo ba mel ni man, mais am na ay question yu mu war a mën a laaj Ahmed Khalifa Niass. Léegi lu tax moom mi jàng daara nekk ci plateau bi, oustaz wala boog Ahmed Khalifa Niass nanguwul Mouhamed Mbaye laaj ko, te mu nangu journaliste yi di ko laaj? Loolu fan la tege? Tegewul fenn. Diina ji nag dafa mel ni koor lay bañ. Diina ji moom dafa mel ni koor lay bañ. Su kooree daal nga gis ay débat yu contradictoire yoo xam ne sax doo comprendre. Ba suñu bàyyi Ahmed Khalifa Niass nag wax na fi ay wax yu baree bari yoo xam ne dinañ ci ñëw, dinañ woo ay boroomi xam-xam, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuuna la ñu Alquran wax. Da ngeen di dem laajte bu ngeen xamul. Ñun nag dinañ dem laaj ay boroomi xam-xam ci yi mu wax. Am na boo xam ne sax Baye Assane moom ma ko yónnee léegi ci bu ñu ëmbalee wala boog boo ëmbalee jabaru jàmbur, subhanallah, ci na ngay def. Beneen bi ci des mooy mu ni maye ci jàkka wala jumaa dafa xaram. Ahmed Khalifa Niass moo ko wax, te pourtant daaw xuma daaw jég laaj nañ ko ci côté maye, mu ni bu ñu mayee ab sëy ci biir jàkka ak jumaa, bu leen neexee ñoom way dencante yi ñu commencé ca jàkka ja. Waxoon na ko fi, waxoon na fi ni périg mbaxana lay taxawaay ak yu baree bari. Tey mu ñëw ni takk ci jàkk dafa xaram, ñu ni déetawaay mu ni xale bu góor ak bu jigéen bi daganantewul, bu ñu toogee waxtaan jëlante ay numéro téléphone, mën nañoo wax waxu dañoo bëgg a sëy, bu ñu d'accordee rek mën nañ commencé sëy bi. Seede amul, can amul, leneen amagul rek, bu ñu waxtaanee ba d'accord mën nañ sëy. Loolu man ngir moo ko jàngale. Doom ju xaraam, mu ni ñaar ñi nga xam dañoo sëy ci consentement, Bég ci amul ku ci mer, ñoom ñaar ñu xëy ñu sëy ci, kenn ku nekk li ngay sëy neex na la. Mu ni loolu bu ñu amee doom, doom ju xaram amu fa. Yooyu ay mbir la yoo xam ne mbokk yi dinañ ci ñëw léegi ci kanam incha allahu rabbi. Waaye balaa loolu ñu wax leen ni leen nag ñoo leen digoon suñu émission ak ki nga xam ni moom mooy Aziz Niane. Teewul ña nga ci woon ba léegi nag moo ñu joxoon kàddoom, waaye woo nañ ko fi ay yoon yoon, mu ni dafa nekk ci ay barab yoo xam ne xëy na mënul may ko pour mu communiquer. Ba ki nga xam ni moo tourné moom film boobu di sëñ Kéemaan, jot nañ ko sànq, nee na war na gisante ak Aziz Niane. En tout cas nee naa ko bu dee interview bi intéressé tu ko mu wax ñu, parce que nag moo gën ñu ci topp fu ñu toll. Mu mel ni interview bi moom la jariñ, ñun lay jariñ, te et pourtant moom la jariñ. Bu ko defee mbokk yi, balaa loolu, balaa ñuy dugg ci détail boobu, dafa am koo xam ne moom laa bëgg a woo, te mooy suñu naataango di ñu faral di gunge ci waxtaan yi. At mu jot Sëriñ Abdoul Aziz Diaw da daan dem fële nga xam ne moom mooy ci réew mu sori di fa naafi la kaamilu alquran. 2 at yi nag ñu gis ko, wax dëgg Yàlla génnul Dakar. Daaw Covid bi la woon, ren lan moo tax Sëriñ Abdou demul? Loolu dinañ ci ñëw. Yenn saa yi boroom xam-xam yi wala boog leen ci tradipraticiens yi, da nga leen di gis ngay posé wu ay question di laaj ndax ñoom sax des fois dinañ jàng, ndax xam nañu lu bari, ndax ni nga leen di gisee ci yu baree bari. Sëñ Abdou nag dinañ ko jot léegi laaj ko ay quelques questions incha allah, moom mi nga xam ne moo ñuy faral di gunge ci waxtaan yi ñuy amal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Alhamdulilah, tabarakallah.
Sëriñ bi Diaw, baa ndogu ngeen ci jàmm?
Waa, sant nañ Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu bàyyi leen nga nuyoo say naataango, say mbokk, say taalibe, sa kër muy waa GCB ci fii ci Sénégal ak bitim réew.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ziyaara, di leen baalu àq bu baax te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Di ziyaare mbooleem soppe CCB fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak seen bitim réew. Di leen jox seen wàccuwaay, di jox kenn ku ne suñ loxoy xol, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam.
Di ziyaare bu baax kilifa diine yi fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak bitim réew. Di ziyaare suñu xalifa yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan wax ànd ak wér.
Amin, incha allah.
Di ziyaare xëtt Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Di ziyaare ummatu Seydina Muhammad bi fu ñu mën a ne. Asalaamaaleykum.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Abdou, xam naa du ñu la teelu yàgg, dafa am lu ñu bëgg a waxtaane parce que dafa am ay mbokk yoo xam ni daal dañu la daan gis ci barab waxtu wii daaw la fekk fii ci Dakar, nga daan am foo daan naafila ji Baqara ba wa mina jinnati wan naasi, nga daan naafila ci biir weeru koor gi. Lan moo tax sëñ Abdou 2 at yi daaw ak ren génnoo dem defi tafsir boobu nga xam ni moom nga daan defee ji, ak fan nga ko daan defee ji?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Si weer biñ nekk di weeru koor, di weeru promotion. Yàlla wax na si alquran: sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Weer bi Yàlla wàcce alquran, duut alquran si weeru koor rek la wàcc, waaye Yàlla dafa jagleel wàcce alquran si biir weeru koor. Ndax tànn na fi benn guddi goo xam ne moo ko garantel si biir weer wi, ne guddi googu mi ngi si biir weeru koor te moo gën guddi junne weer. Inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayru min alfi shahr. Am na feneen fu wax na inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Guddi guñ barkeel googu mi ngi si biir weeru koor te mooy laylatul qadr. Di ñaan Yàlla ñun mboolem jaami Yàlla fu ñu mën a ne guddi gu ne rek mu nekk laylatul qadr si ñoom.
Amin yaa rabbi.
Weeru koor ñu ngi ko daan defee sa biir Saalum, dëkk buñ naan Kaymoor. Ci ëttëb sama sëriñ Mawlana Mouhamadul Amin Jim Njaay, di ñaan Yàlla yërëm ko, oyofal suuf si kawam te yokku leeram, tax ñu si barkeem.
Amin yaa rabbi.
Di ziyaar bu baax xalifaam Cheikh Abdoulaye Ndiaye, di ñaan Yàlla guddal fanam lool te may ko wér.
Amin yaa rabbi.
Ñun lu ñu yar mooy alquran, lu ñu nàmpatal mooy alquran. Ah, foofu chaque année suñu ëttub sëriñ boobu fa la ñuy naafile kaamilu alquran. Moo tax nit ñi lu ñuy gis-gis weeru koor kenn mësuñu ko gis Dakar. Depuis 2007 ba léegi chaque année foofu la ñuy naafile kaamil bi. Buñ ne suba la ñuy koor la ñuy joxee baqara. Bañ laylatul qadri la ñuy pare. Buñ ne suba la ñuy koor, guddi googu ñuy naafil ñaari isib alif lam ak wa isa laqu. Noonu la ñuy kuddee continuer chaque guddi ñu joxee si ñaari isib ba weer koor bi jeex. Daaw nag gàllankoor yi amoon si réew mi, tëj tëj boobu ak confinement boobu amoon si réew mi, moo taxoon mujj mën a dem naafile ji daaw.
D'accord.
Alhamdulilah, ren nag suñ sëriñ wàcc liggéey. Ñu am si jàpp yu xaw a doy waar yu ñu nekk, moo tax ñu yebal suñu rakk mu dem joxe lañ daan joxe.
Ngant googu moo ñu tee, waaye depuis 2007 ba léegi, chaque année mosuñoo wooree Dakar, foofu lañ koy joxe.
Alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Mi ngi noonu, sëñ Abdou, duñ la bàyyi rek te laajuñu la ci li nga xam ne actualité la ci réewum Sénégal. Nga xam ne man yenn saa yi sax ma def ci vidéo, am mbokk yi may interpellé ni ma pourtant sooy bu yaa ngi defal ay sëriñ promotion te doo jóg ci di xas sëriñ yi. Li tax nag xas gi yëpp ak mer gi mooy man damaa bokk ci seen biir. Léeg-léegi ñuy gis ngeen di jël ay position yoo xam ne, wala say morom di jël ay position yoo xam ne waxtaanoon nañ ci, woon naa la. Nan nga gisee sëriñ yi nga xam ne des fois dañuy gis dee wala feebaru nit di ko annoncé ak di ko wax ci ay vidéo ki rajo ki télé, ba nga xam ne yenn saa yi sax am ñu ko ñaawlu?
Waaw, buñ mënoon rek duñ ma ko yëkkati si seen làmmiñ. Mbiru dee ak mbiru ruuxu dafa bokk si mbiru xaybu yi. Dañ ne nee naa la mbir doomu aadama warta wuñu xaybu. Am na ñetti mbir yoo xamante ne Yàlla di see maando, xamul lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon nu naka la koy xamalee keneen ku du Rasulullah. Wa yasalunaka ani ruuxu quli ruuxu min amri rabbi.
Waaw.
Mbiru ruuxu, mbir doomu aadama kañ la fi war a jógee ak bis penc kañ la war a taxaw. Képp ku si maanduwut te naxante ngay dëkk, nañ def attention. Dafa am loo xam ne sax boo la ko Yàlla xamaloon du mbiru public. Waaye doomu aadama da nga lam nga lacc rek ñu ut bës dugg si internet wax naka naka sa xandang yoo xam ne kenn xamul naka la. Yow mu taxaw sur télé bi di wax, yow xamoo kañ nga judd. Te xamoo kañ nga fi jógee. Sa jógee fi ni mu la umpee, ni la umpee ñeneen ruu yi seen jógee fi noonu la leen umpee. Sëñ bi ku xamoon bis bu nga fi jógee, ku xamoon ne suba la sa bisab dee. Konoon billahi alladi laa ilaha illa hu dootoo nelawati.
Dëgg la.
Yàlla mu bëgg doomu aadama njaay seen xel yi dal ak ñu mën a concentré wu seen jaamu Yàlla. Moo tax mu ump leen seen ak dee.
Dëgg la.
Moo tax chaque jour jullit bu ne rek dafa war a taxaw ne suba bàmmeel la lay fanaan. Lu waral loolu dana tax nga gën a farlu, gën a xam xamoo kañ ngay tase sa borom. Da nga tax nga xam naka nga war a doxalante sa diggante ak jaam Yàlla yi. Ba xaq yi nekkoon seen diggante yoon ñaan nga fexe jéggalu ko bala ngaa tëjee sa borom. Dana tax tamit nga mën a concentré sa diggante ak sa borom ba mooy Yàlla du sa xaj. Waaye chaque jour nañ bàyyi di tiital jaami Yàlla yi. Ruuxu Yàlla dénk ko malaaka.
Déedéet.
Ruuxu Yàllaa ko moomal boppam. Doomu aadama balaa gën a si àdduna, Yàlla dana ko xamal bis bu ngay juddu, ñaata heure la war a def si àdduna ak bis ba muy dee. Num ko xumpee ndeyam, xumpee ko baayam, dina ko xumpee yow, yow muy dund. Mbiram dee na si nit ñi maandu te bàyyi ko suñu borom.
Am na solo.
Alhamdulilah.
Mi ngi noonu. Kon fi ñuy mujjee rek, Serigne Abdou, ndax yow ci biir weeru koor gi da ngay jëflante, da ngay wàllu yëngu ci wàllu ñaan? Parce que damay dégg ay sëriñ yoo xam dañuy wax ni bisu àjjuma ak bisu koor moom duñu ko jëf yëngutu ci wàllu ñaan. May laaj foofu ndax su boobaa kiy jëfandikoo xam-xam bu ñuul bu ñu rafetluwul mooy sàkku bis bu muy ñaan ak bu mu dul ñaan, wala yow moom bis bu Yàlla sàkk yaa ngi ci ñaanal jaamu Yàlla yi?
Ñàkk dëggu. An weer koor bi la Yàlla wax si la wàcc. Kon weer bi si lañ war a profité bu gën see ñaan. Ndax Yàlla wax na si alquran nekk si digg si biir ay ayaatal koor yi. Si la Yàlla dugal benn aaya ne si dañuy bàyyi xel. Si la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa isa saalaka ibaadi hanni fa inni qaribun ujibu daxwata daa'i isa daxaani. Li nga soxloon Yàlla jox la ko.
Dëgg la.
Kon weeru koor weeru profité la, weer wu ñu war a gën a ñaane Yàlla la. Weer yu ñu war a gën a sellalee la. Weer yu ñu war a gën a tuubee la. Te ñu jox nja alquran.
Dëgg la.
Nit ku lum sàggan sàggan sàggan, premier koor balaa weeru koor bee jeex, ngel la doomu aadama góorgóor la nga wàcc si benn kaamil.
Dëgg la.
Boo ko mënta wàcce benn kaamil, ndax Yàlla moo ne mooy weeru alquran. Na nga sëriñu daara yi fu ñu nekk nga dimbali leen ngir alquran.
Dëgg la.
Boo mënta jàng alquran sax, jëlal kaamil teg ko sa néeg bi. Heure boo xëy ubbi ko teg ko bët.
Dëgg la.
Yàlla fay la fayin gi nga xamante ni nee na mboolem jaamu Yàlla yi defal ci santaane ku ko fayal ba mu des weeru koor.
Dëgg la.
Kon koor naa fekk mënu ko.
Am na solo.
Nit ñi nañ delluwaat seen borom te ñu sellal te ñu jaamu ji Yàlla te ñu joxaat alquran njël. Képp ku jox alquran njël te jubluwaay Yàlla, Yàlla mën na la dimbale.
Am na solo.
Waaye weeru koor du weeru ñaan, wala weeru koor du weeru ñaan Yàlla. Liñ daan def lu ne rek nañ ko yokk bu weeru koor bi jotee. Buñ ci bëgg jugee rek ñu ngi dugg si ayaamul xaj yi. Kon xare bi gën a mag.
Waaw, xam naa doxal doxal tuuti sëriñ bi, réseau bi mooy daw. Réseau bi mooy daw, waaw, doxal tuuti.
Alhamdulilah, salaamaaleykum.
Aha, waaleykum salaam, Aïcha.
Waa, jéggalu bu baax.
Aha, réseau bi la, waa, grave.
Waaw, weeru koor bi daal na si nit ñëpp farlu. Delluwaat seen suñu borom.
Dañuy tuub te delluwaat ci Alquran.
Am na solo.
Yàlla mën na fee jaaree setal réew mi, setal jullit ñi, setal jaam Yàlla yi fuñ mën a ne.
Am na solo.
Mbiru dee na si jaam Yàlla yi maandu te bàyyi ko suñu borom. Incha Allah.
Jërëjëf. Aywa, ñu ngi noonu sëñ Abdou, kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant.
Waaw, alhamdulilah. Di nuyu waa kilifa.
Oh là là, réseau bi, waaw, doxal tuuti sëñ Abdou. Allo.
Di ziar bu baax suñu soppe Baye Assane Mesere ak
Oh là là, li ngay wax mooy dagg.
ak Mboolem. Di ziare bu baax suñu soppe Baye Assane Mesere ak Bàcc Masamba ak auditeur CCB yëpp.
D'accord.
Di leen baalu àq ci koor gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di wax nañ baal nañ ñëpp àq.
Wallaay yow ameeloo kenn àq.
Sant ak gërëm soxna bu Jóob.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Kooku mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, moo ñuy gunge ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Wax naa leen ko démb rek, sëñ Ibrahima Diop mi ngi ma koy wax, maga ba Guinée Bissau, ni ma soay bu tee nga bàyyi sëriñ si, yow da ngay tooñ rek. Ma ne ko nag du ma tooñkat, dafa fekk ni rek damaa bokk ci seen biir bëgg a ñoŋal liggéey bi moo tax. Waaye macha Allah, daaw ba ren wala daawaati jéeg ba ren wala daawaati taati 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 jéeg ba ren, muy 3 at wala 4 at, man ak jëmm ji ñu ngi jëflante Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waaw, mu yée doy waar lool, yore ay mbir yu yéeme, macha Allah. Moom lay wax ni mooy borom rus na maa xam nit ren ba déwén ñu di ko ñee, wala rus na maa xam nit ren ba déwén ñu di ko jàpp ci mystique wala ci gàllaaj wala wala wala. En tout cas mi ngi noonu, ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Moom moo ñu gunge ci waxtaan wi, moo taxoon ma ni dinaa ko wax. Xam naa de temps en temps dinañ di ànd ak moom ci yu mel nii, ndax am na solo. Jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu gërëmee Serigne Abdoul Aziz Diaw ci taxawaayam bu am solo boobu nga xam ni taxaw na ko, moo ñuy gunge ci waxtaan yi ñuy def yëpp. Kon mi ngi noonu, ñu daal di rek daal di continuer waxtaan wi, daañu jot benn borom xam-xam ci li nga xam ne moom la ñu dégg ci Ahmed Khalifa Niass ci ay commentaire dinañ ci ñëw. Beneen bi ci des mooy programme yi ngay gis ci télévision yi itamit, koor gi da ngay waaru, wax nañ waxati waxati ba sonn, doo comprendre. Man Sénégal li ma jaaxal, dañu xaw a néewal doole tuuti. Boo xoolee dañuy wax ci côté diine, ñu dañu néewal diine l'islam. Léegi ma def benn xayma. Boo xoolee weeru koor wi mooy weer wi ëpp ci li télévision yi ak rajo yi di gañe ci wàllu xaalis, mooy weer wi ëpp lu ñuy gañe. Ay 31 décembre ak ay yooyu yëpp. Léegi dafa mel ni bu ngeen defee calcul bi, def seetlu bi, sponsor yu bëri bala ñoo dugg ci kër weeru koor dafa jot, bala ñoo sponsorisé oustaz weeru koor dafa jot, bala ñoo sponsorisé yenn plateau yi weeru koor dafa jot. Loolu nag mu nekk ay mbir yoo xam ni ab taxaw seetlu la. Xoolal mbokk yi ni koor bokkee ci diine ak ni ñu ko joxee dayo boobu. Waaye nag nga def taxaw seetlu, xoolal daala alxuraan yi, xoolal télévision yi, xoolal rajo yi, lan la ci daara am. Lundi ba vendredi rajo yëpp ak télé yëpp benn caaxaankat la ñuy jël teg ko ci 9h ba 10h mooy animé lundi ba vendredi. Lundi ba vendredi boroom xam-xam yépp ndeysaan, Yàlla leen Yàlla yërëm, koor rek nga leen di gis toujours toujours ci kii ci njàngale mi. Ustaas yi, imaam yi, boroom xam-xam yi, koor kese nga leen di gis toujours ñuy jàngale. Ndeysaan nga gis média yoo xam ne koor kese nga gis ñuy toog nodd. Mel ni daal léegi diine l'islam moom koor kese la. C'est pourtant am na ay priorité diine yu fi nekk. Tey Baye Assane wala Soay bu wala Bàcc ma Sàmba, su ma neexee ma am yenn feebar yoo xam ni su koor ñëwee du ma woor, jàngale nañ ko ci diine. Mel ni xoolal ni ñu banaliser yeneen yi ak nitu diine yi ak ñi taxaw diine. Bu ñu gëmee woon noonu diine taxaw ko ci yeneen weer yi, mais da ngay gis bu yeneen weer yi ñëwee moom daal caaxaan lañ koy def. Pour ñoom diine l'islam koor kese la. La ñuy changer seeni programme, jël ay caaxaankat teg fa. Yéen a ngi seetlu fan yi benn waay boo xam ni ndeysaan allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu la mënta tari ndeysaan, te nde amul benn gàcce de. Te boo nekkee dongab daara nga wax ba juum ci benn phrase français, ndeysaan ñu ni jàngloo, ñu bëri complexé pour wax li ñu bëgg a wax. Yow ngay doomu jullit, doomu jullit de, nga dem ba màgg mënuloo wax aaya yooyu, mënuloo wax baat yooyu, allahumma lakka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu, mënoo ko wax te amoo benn complexe. Ñu jox la débat ngay diriger di dalal ay boroomi xam-xam ci diine.
Mbokk yi, cat dafa dugg, cat dañoo dugg ñun waa diine, cat dañoo dugg. Waaw, ñoo xam ne bu làmb ji ñëwee ñooy animé, bu football bi ñëwee ñooy animé, bu politique bi aayee ñooy animé, bu diine ji aayee ñu dem wooy leen ñu toog di animé. Te ci jamono boobu télé bu ne ak rajo bu ne am na boroom xam-xam bu mu am. Masalan mi ngi mel ni GCB tey, programme diine ñëw, diine war a taxaw, ma dem jëli benn waay boo xam ne par exemple léegi ñu war a def affaire diine, ma dem jëli bàcc indi ko teg. Mais bàcc dafa am lu mu spécialisé, am na lu muy mën a def. Mais boroom xam-xam nekk fi, jàngalekat nekk fi, imam nekk fi, nga jël keneen mu ñëw di animer débat boo xam ne boroom xam-xam a ko war a animer. Mais mbokk yi, loolu caaxaan la. Télévision yëpp di caaxaan. Benn 2STV ngay gis ci weeru koor, Serif ak Tafsir Gay defe naa ñoo fa nekk ci guddig weeru koor di jàngale, jël seen ay responsabilité ci wàllu diine. Ak DTV defe naa Oustaz Makhtar Sarr moo fa nekk ci guddi gi, Alwasaaya. Mais yeneen télé yëpp caaxaan rek, jël ab animateur teg fa wala ab journaliste teg fa, ñuy kàcce ka dajale rek, di jël borom xam-xam yi di dóor fii, yëngal fii, kii lee rek. Pour lan? Di jariñoo diine ji ci biir weeru koor. Ñi ngi caaxaane mbokk yi, ñi ngi caaxaane diine ji. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Souleymane Diaw.
Waaw, Cheikh Sohaibou Diop.
Ah, borom xam-xam yi bari woo naa leen ñu waaf de.
Borom xam-xam yi bari woo nga leen ñu waaf.
Ñu woo naa leen ñu waaf, yow de yaa ci décroché.
Waaw, man de maa ngi nii rek, xam nga rek.
Naka waa Thiès?
Waa Sohaibou, waa Thiès namm nañ la, ñu ngi nii rek.
Yow moom da ngaa bokk ci man ba saa yu ma neexee bett la.
Waaye yow gaa fan yi moom mayoo ma dara moom, fan yi moom mayoo ma dara Sohaibou.
Waaw, tey jii nag yaa ngi waat nii ci GCB.
Maa ngi nii direct GCB.
Waaw, tey moom non, tey moom xam naa après gala la gaa yi am, waaye fi mu toll nii daal moom diaspora beeg ñëpp daal.
Waaw.
Ñi ngi may nopp ci li xew démb ci réew mi. Xaw ma ndax seetaan nga démb suñu baay Ahmed Khalifa Niass fële ca Sen TV.
Baye Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Sen TV.
Waaw.
Démb nag jot na maa rëcc, waaye lan ban masala moo ñëwati?
Voilà, bu ko defee Oustaz ñu présenté ko rek, moom mooy Souleymane Diaw Talassous bi ànd ak ñun fële ca Walfadjri ci émission Jommet ak tant yi ak li nga xam ne mooy xew-xew diine yi faral di am foofu la ca Walfadjri, moom ngeen fay am. Oustaz, ginnaaw bi ñu la nuyoo, dañoo dégg daal suñu baay Ahmed Khalifa Niass wax ay masala yoo xam ni bu njëkk bi mooy Oustaz, kan mooy doomu xaraam ak lan mooy doomu xaraam? Waaw.
Bu njëkk bi, kan mooy doomu xaraam ak lan mooy doomu xaraam? Maanaam Sohaibou, li nga xam ni moom la sharia jàppee doomu xaraam, maanaam doom boo xam ne sharia, maanaam sharia jàppul ni kii doom boo xamante ne doomu lislaam la.
Dafa judd ci lislaam.
Waaw, ki nga xamante
Maanaam dafa judd ci sëy daal.
Xamante ni papaam ak yaayam sëyuñu mu juddu, maanaam dañoo nekkoon ci àdduna wala bànneexu àdduna, bakkan jàpp leen ba doom juddu ca, doomu sosu ca, te xutba wuñu papaam ak yaayam. Doom jooju lañu tuddee ne doom bu judduwul ci sharia la.
D'accord.
Te shariatul islam sax utilisé wul baatu xaraam. Déedéet, utilisé wu ko, mais li muy utilisé mooy wala du zina.
Ibnu zina.
Dafa ni rek doomu njaaloo. Moom la borom xam-xam yëpp, téere yëpp moom la ñu indi. Mooy wala du zina la ñu wax, mooy doom nga xam te ne doomu njaaloo la. Kooku nag Sohaibou.
Waaw.
Kooku, shariatul islam dafa wax ni kooku du donn ci lislaam. Lislaam lim ko xañ mooy du donn. Waaye nag jaamu Yàlla su ko defee ni ko Yàlla santaane, yërmande Yàlla dafa dépassé doomu aadama, yërmande Yàlla dafa dépassé téere yi. Benn aaya nag moo ñëw may leen doole ñoom. Wa qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Loolu tax ñoom nañu góorgóorlu jaamu Yàlla te bàyyi ak seen bopp seen borom.
Am na solo.
Loolu laa la ciy tontu pour l'instant Sohaibou.
Ayca, mi ngi doon Oustaz, ñu déggaat ci borom xam-xam bi beneen kàddu bu ñu jaaxal.
Waaw.
Muy nit ki daal am nga droit ëmbal jabari jàmbur.
Waaw.
Bisu ngénte ba jot nga dem fëgg jëkkëram ubbi la, nga ñëw ngénte sa doom ba pare, bu la neexee sax jël yóbbu.
Waaw, xam nga nag moom, boo bëggee dégg-dëgg rek Sohaibou, ku ne xam na ne Ahmed Khalifa du jaahil.
Waaw. Waaw.
Xam nga loolu réew mi yëpp, àdduna yëpp xam nañ ko.
Waaw, mais oustaz, xam nga li sama problème?
Waaw.
Léegi boroom xam-xam boo wax mun la Ahmed du jaahil, ba pare li muy wax kenn xamul ko ci lislaam, miinuñu ko ci lislaam.
Falaa jëm ak yow nii, Sohaibou.
Waaw.
Lii nga ma wax yow Sohaibou, bu fekkente ni Ahmed moo wax loolu.
Waaw.
Loolu ci dimension boppam la ko teg, waaye nekkul ci téere. Sohaibou, déglu baax li ma lay wax. Jabaru jàmbur nga ëmbal ko. Li ci charia wax mooy nañ la raj moo dañ laa war a rey, te loolu yàgg naa ko àtte, masala bu ma yàgg àtte la ci sa kanam. Kon su Ahmed ne jabaru jàmbur am nga droit ëmbal ko, xam nga ne loolu beneen détail la, nekkatul charia. Loolu xalaatu Ahmed la ak waxtaanam ak dimension intellectuelle am ak la mu jàng moom. Moo tax boo seetloo man ba ma njëkkee toog ak moom def ak moom émission, niveau bi mu jàngee man waxewu ma ko, mais li ma jàng rek laa doon teg ci taabal ji. Li ma la ci xamal daal sooy bu fekkente ni jabaru jàmbur nga ma wax ni boo ko ëmbalee lu mu ca teg nga ni.
Nee na bu la bu bisu ngénte ba ñëwee mën ngaa dem fëgg jëkkër ja ubbi la nga ngénte sa doom, bu la neexee yóbbu.
Waaw, loolu nag nekkul ci charia, loolu amul fenn fu ñu ko mën a yàqale, nekkul ci mazhabul arbaa.
Am na solo.
Du lu imaam Malik wax, du lu imaam Shafi wax, du Ahmad ibn Hanbal lu mu wax, du Abu Hanifa lu mu wax, gisuma ko man Souleymane Diaw. Te yaakaar naa ni borom xam-xam yu bari teguñu ci bët. Xëy na nag yeneen téere la ko jàngee, yeneen téere la ko gisee, waaye charia bi moom yax bi loolu moom franchement nekku ci.
Am na solo. Léegi takk ci jàkka wala jumaa dafa xaram, loolu suñu bàyyi wax na ko démb, nee na dafa xaram.
Waaw.
Waaw, ndax wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada la wax.
Waaw, xam nga aaya boobu su ko indee ci loolu rek njuumte day daal di am. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Su fekkente ni lu yax boobu rek la ñu toppee, ma xam ne lu baree baree bari kon charia dina ko araamal. Ci jàkka ak ci juma. Lu baree bari. Takk ci jàkka mën naa nekk. Takk ci juma mën naa nekk, waaye fa ko charia gën a bëggee mooy ca kër ya. Sooy bu dégg li ma wax?
Waaw.
Takk ci jàkka mën naa nekk, takk ci juma mën naa nekk. Takk, waaye fa ko charia gën a bëggee mooy ca kër ya, wala ci mbooloo mu ñu dajaloo ñu defee ko foofu, foofu la ko charia gën a bëggee. Xam nga lu ci am sooy bu solo sooy bu te charia dëggal ko, mooy ñu fexe ba takk gi nañ ko takk ci sunna, takkum sunna ni charia waxee nañuy takkee, nañ koy takkee noonu.
Macha Allah.
Kon li am solo mooy mbooloo may daje ci jàkka ja, nañ fay wax loo xamante ne wa annal masajida lillahi, lu neex Yàlla lay doon. Mbooloo may ne ci jumaa ja, nañ fay wax loo xam ne wa annal masajida lillahi. Mbooloo may ne ci kër ga, nañ fay waxee loo xam ne lépp rek lu neex Yàlla lay doon. À part loolu rek amul dara lu ci sikk.
Am na solo. Léegi suñu question bu mujj itamit, ñu dégg suñu waxtaanu baay ji mu ni daal ñaari way ànd, maanaam ñuy ànd bëggante di doxaanante daal, bu ñu àndee ba kenn ku nekk am sentiment ci sa moroom, ñu nangoo sëy, kii ni man ñaan naa la, kii ni man nangu naa ci farata ak sunna, daal nee na mën nañoo commencé sëy ba, nee na sëy ba takku na. Ndax loolu ci li nga xam ne mooy ngirum imam Malik wala sax ci diine, ndax loolu mooy loolu lu jaadu?
Xam nga sooy bu boo gisee boo amee seetlu man ci lu baree bare bare bare, plateau yi ñu bokk yëpp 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 di ko def sooy bu boo seetee bariwul lu ñuy wax ba ci yàgg rek man la mazhabu Malik lii la ci wax, wala mazhab yi ba am Abu Hanifa lii la, wala imaamu Shafii. Ñun mazhabu Malik moom la ñuy déglu. Mais xolaatal li nga wax nii léegi léegi léegi.
Waaw, ñaari nit yu ànd rek ba mu neex leen ñu takkante noonu.
Waaw, gis nga shariatul islam boo demee ku ne xam na ne risaala bun abi zaydin li mu wax dafa leer. Sooy bu takk ñeent koy waral. Déglu yi ma la wax, bu amul sëy bi amul.
Waaw.
Dafa am lu ñu tuddee surutul wujub ak lu ñu tuddee surutu sixa. Takk feek maxal amul, kenn waragul a takk. Feek mashhud amul, kenn waragul a takk. Feek maxra amul, kenn waragul a takk. Feek xutba amul, kenn waragul a takk. Bi ci njëkk mooy laa nikaa illa bi waliyin. Lii ñëpp jàng nañ ko ci risaala. Sëy bu am te amul kilifteef, boobu sëy sharia nangu ko.
Dëgg la.
Muy benn. Li ci njëkk mooy sooy bu bëggante day am. Ñaareel ba foog mu am mashhud, nit ñu ko teewe fekke ko ñu seede ni sëy bii sëy bu am la. Ak nuñ ko mën a teewee nag, ak formule bu ñu mën a jël, mais foog ñu am témoignage. Ñu am, foog ñu am témoin yoo xam dañ ñëw témoin sëy bi. Foog mu am can, foog mu am xutba.
D'accord.
Sooy bu lii ku ko ci deful leneen loo def yaa ngi def lu araam.
Kon léegi man su ma daje woon ak ma jigéen daal ci rajo bi ñu bëggante, mu ni ma ni ko ñaan naa la, mu ni ma nangul naa la ci farata, kon daal suñu sëy bu ñu commencé sëy daal kon ñaa ngay njaalo.
Est-ce que soin bi loolu nangu nga cee maye sa doom yow?
Ah, kilifa gi de wax na, suñu bàyyi de moo ko wax.
Waaw, mu ngi noonu nag. Kon mbir la yoo xamante ni wax nga sànq lu am solo. Moom nag ku ñu jox cër la, ku ñu respecté la, mais nit tam bu fekkente ni dafa wax loo xamante ni ci charia bi, charia àndu ci, nit ñi dañ ko war a wax ni ko charia àndu ci.
Àndu ci, dëgg la.
Waaw, mais du ñu jaay bàyyi noonu rek. Nangu nañu xam-xamam, mais des fois nag mu wax loo xamante ni kenn mënu laa wax ni la ci téere sàngam la jóge, wala da ngay gis gars yi naan dimension bi. Man parce que man li ma ci xam rek mooy nangu naa ak xam-xamam, nangu naa ne alim la, mais bari na yoo xamante ni mi ngi koy wax dëgg-dëgg nekkul ci li ñu yaxal, nekkul ci téere yi, sérieusement parlé.
Am na solo.
Waaw, loolu moom dama la koy wax mu leer nañ sooy bu.
Imaam, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Ñoo gën a bëgg, ñoo gën a bëgg, ñoo gën a bëgg.
Waa GCB kontaan nañ lool ci yow.
Ñoo gën a bëgg sa rajo.
Aywa, jërëjëf, barakallah fiik.
Merci beaucoup, jazakallah yaa axi.
Mbokk yi, mi ngi noonu. Kon imam wala bokk oustaz Talla Souz la ñuy jëloon noonu ci téléphone bi, wax na ko. Am na nag ku ñuy wax suñu baay Mamar Diagne la, defe naa mi ngi ci YouTube bi, ñu bari di ko suivre. Dafa waxoon wax bu ama am solo boo xam ne Ahmed Khalifa Niass ba léegi tontoogu ci. Muy bari na lu muy wax bañ naan Ahmed dafa bari xam-xam, nee na waneegul téere wala mu wane li nga xam ne mooy référence yi. Kon nag mbokk yi, kenn ëppul woon Alaaji Sidy Lamine Niass xam-xam ci réew mi, te jàngale na ba jàngale dem, kenn mës koo dégg muy jël yi décision. Ahmed nag, bu ñu waxee ñu ni kenn ëpp ko xam-xam la ñuy wax. Waaw, bu ñu waxee ñu ni kenn ëpp ko xam-xam, dafa am xam-xam, borom xam-xam la, nit ku kii la, ba muy waxee dimension dafa kawe, waaye dimension bu kawe boo xam ne yow li ñuy wax kenn xamu ko, loolu mooy lan? En tout cas daal, lii lañ leen indi leen mbokk yi, di leen gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm sëriñ Abdoul Aziz Diaw ak sëriñ ki nga xam ne mooy Oustaz Souleymane Diaw Talassou. Nuyu leen yéen ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci biti réew, fu ngeen mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Yëg nañu ni ngeen bàyyee xel liggéey bi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen wax bon ramadan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.